Doy waar moo am niki démb ca Géejawaay, ginnaaw bi police Wakhinane Nimzatt daal di tege loxo ñaari nit di ay góor yu doon def yëfi saay-saay ca filaawooy nag ca cité Comico lañ doon defee seen ñaawteef googee. Mbir yi nag mi ngi xew ay boori 3 heures ci ngoon, ginnaaw rek bi ñu signalé ne am na ñaar ñu nekk ca filaawooy, kenn ki nag di ab Sénégalais, ka ca des di ab Nigérien. Ci noonee sax la agent ASP ya daal di demee ca bërëb ba, fekk leen fa ñuy amal seen ñaawteef googee. Jàppale ne nag nañu leen fekkee moo di ne Sénégalais bi rek la ñu fekk mu daal di sëgg ci kaw Nigérien bi. Ba agent ASP yegsee nag ca bërëb ba, dañoo rek bëggoon nàmm seen tànk ngir daw, waaye nag jàppale ne mujj nañ leen a teg loxo. Bañ leen fuye itam, daal di nañuy gis ci ñoom drogue boo xamante ne dañ koo laxasoon ba noppi fas yéene koo toxu, waaye it gis nañ ci ñoom ay préservatif, waaye it liquide rek bu ñu mën a jëfandikoo ngir mën a sëy. Ci ay xibaar, ñoom ñaar ñooñee nag toll war a toll ci 40 at, kenn ki mi ngi dëkk Yëmbal, ka ca des nag mi ngi dëkk Géejawaay. Jàppale ne ni ki tey jii sax lañu leen war a defeere ca parquet bu Pikine Géejawaay ngir nag jëf ju wuteeg jëfi nit, waaye it yor wala sax jëfandikoo lii di dorog.